Nee na ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Ak waa kër Maam Mbaye Sarr. Nee ñi nga xam ni waxtu wu ne ñoom ñoo nekk ci boppu liggéey bi. Ànd ko ak Serigne Dame, Serigne Dame Diagne, di bàyyi ko ci kër Serigne Mbaye Sarr, ànd ak Makhtar Ngom, di fekk ci fii waa kër Cheikh. Waxtu wu ne saa su noppee ci lii, at mi lépp noonu lañ koy jàppoo. Weer wu dee ñu wër njaarim gépp, buntu kër gu ne ca bokk liggéey bi, nii leen koy doxale. Rawatina seen waa kuréelu Sam Fall gi, buñ ci tuddee ko mel ni Serigne Dame rek ak Moussa ak jëwriñ ñi àndal yëpp, dañuy yóbbu ñëpp, ndax liggéey bi seenum liggéey la. Jamono Cheikh Modou Abdoulaye Fall Ndar ba léegi nii, saa bu àjjuma ñëwee bàyyi nañ li nu am ñëw ci liggéey bi, booy ko seen alal, seen am-am, seen pas-pas, ànd koog soxna yi ba liggéey bi lépp rafet. Ñu ngi leen di sant bu baax ak jëwli Maxtaar Ngom. Ñaari àjjuma yi xam naa dafa xaw a am ngant, waaye teewul ba bég ci guddi guddee na fi lool, ba sànq ñoo ngi déggante. Kon lépp ci taxawaayam la. Ñu ngi koy doolee sant bu baax, di sant jëwriñ Baye Diouf Faye ak Baye Ibou. Noonu mu koy faral di waxee rek, moom ak ñoom seenu ànd daa yàgg, démb la tey soog a ñëw ba tey jii. Ñu koy gën a feddali, di gën a topp kóllëre gi ak liggéey bi, ak xam ni lépp ñooma. Ñu ngi leen sant bu baax, di ziyaare sëñ Alaaji Mbeng ci taxawaayam, ndax waxtu wu ne xëy na bu ko xamee yàgg na, bi mu ko xamee yàgg na, yàgg na yàggul, waaye pas-pasam ak taxawaayam ku ne ràññi nga ko ci kër gi, ndax liggéeyam.
Sant waa Ndar Fall.
Sant waa Ndar Fall, ndax ñoom it Seenub liggéey, seen ànd ak soxna tuuti démb la, tey soog a ñëw.
seen liggéey.
Sëriñ bi boole woon leen ba tey jii, waxtu wu ne dañ koy gën a feddali. Ni mu koy waxee faral di waxee rek, nee na wax boo xasee tàmbali raw nga ak buum teg, da nga yee sa bopp mbaa nga yeew nit ñi. Waaye nag nee na loolu wala fa koy wax, waaye jël buum.